Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ritwaani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, tey jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tariixatil muridiya al Seex Seydil Muntaxa Mbàkke, xalifatul am. Ñi ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal Yàlla may ko tawféex goo xam ne dafay yaatu ba ni mu ko bëggee ci liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, mu ànd ko yéene ji ak taalibe Seexul Xadim yépp. Kasaalika di nuyu it xalifa Sëriñ Masamba Mbàkke, muy Sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke Ibnu Seex Masamba, moom it mu nekk ab xalifa bi nga xam ne tey moo ko fi nekkal, wuutu fi magam ju tedd ja Sëriñ Moustapha Mbàkke Masamba radiyallahu taala anhu. Kii jàkkaarloog yéen di wax nag, yaakaar naa jëratul muy présenté boppam, waaye mooy taalibe Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba, di soppeeb Sëriñ Mbàkke moom maam soxna la Jóob Taïf, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, tey roy Seex Abdou Lahad ci dëgg. Bokk yi, kon bu ngeen gisee jataay bi nii ñu toogee, nii lañ ko baaxoo di defee saa su nekk. Yaakaar naa jataay bi miin ngeen ko, te noonu sunuy xarakaat yépp dañ koo jëmee ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye ñu am nag jamono ju nekk lu mu tombeel ci jaar-jaar yi mag ñi, ñu am aw laajte wu yaatu woo xam ne si dañ ko ciy ubbi. Tey nag mu mel ne li Wolof Njaay di wax naan kuy wàlli yaane ku nekk sab dëkk tëggul ci wolof. Loolu tey mel na tey gaar nanu, mel na ne kon tey noonu sunu dëkk moo tëgg, muy kër gi ma féete, muy kër Sëriñ Masamba, muy jëmm ju daj àddina kapp ci ak baax, jëmm joo xam ne si ñi ko xam ñëpp bàyyi nañ ko xel, rawatina kii nga xam ne waajur la ci moom, di mag ci moom, di ab sëriñ ci moom, muy Seexul Xadim. Mu bokk it ci njabootu gi nga xam ne mooy sëñ Mor Anta Sali ki ci mujj feeñ, tam bari ñu bokkal nag waajuram wu jigéen wi nga xam ne mooy soxna Isa Jëy. Waaye laata ñuy ñëw nag tey ci fàttaliku gi ñu ko nar a fàttaliku te nar koo partagé wu ak àddina bépp, dañ leen di xamaleel tuuti ci aw askanam, ndax askan dafa am solo, ndax Alxuraan moo ñu ko wax: wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihim. Mooy gàncax gu baax boo ko bëggee da nga koy tànnal jiwu bu baax, tànn ko ba mu set, nga ruujal ko tool ba mu set, bu bàq ba tooyee nga dem ji ko ca, ba gàncax ka saxee rafetaay ba dana tax nga am yaakaar ca meññet. Loolu mooy kii ñu bëgg a waxtaane, noonu lañ ko misaale, ndax Alxuraan a ko misaal. Mu bokk nag ci askanu wu yàgg ci ngor ak diine, askanu Alxuraan, askanu jom, askanu fula, askanu bi nga xam ne moom lépp lu baax lu Alxuraan tudd ma nga ci askan woowu. Yàlla tànne ko ci askan woowu nag, boole ko ci ñi war a liggéeyal Seexul Xadim. Kon moom day bokk ca ñaan ga Sëñ Tuubaa doon ñaan ne wali xaada ahbaaban bihi ushirum nuska. Suñu borom moo mën a womatal ñii nga xam ne ñooy samay soppee ngir ma mën a wane samay jaloore. Askan woowu nag ñett la, muy askanu Maam Maharam mi mu bokk ak ñëpp ak réew mi, askanu Kokki wi mu bokk ak réew mi yëpp, ak askan wi nga xam ne mooy askanu Ndaam. Ndaam nag càllalam moo dem ba ci sallallahu alayhi wa sallam, moom it mu bokk ak ñëpp. Kon réew mi mel na ne ay jàmbur nekkuñu fi. Waaye sëñ Masamba nag moom Yàlla daa dogal mu bokk ak ñëpp. Buñ tàmbalee ci askanu Maam Maharam, boo dalee ci maam Habibullahi rek mu mag ma mu mi nga xam ne moo jur maam Maharam mi sañcoon Mbàkke sa ñànk. Maam Maharam moom mi moo jur maam Habibullahi mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Maam Mor Anta Sali. Sëñ Maam Mor Anta Sali di waajuru Sëriñ Touba mi màgge Sëriñ Masamba ak ñam ko bokkal ñëpp. Boo ñëwee ci askan wi nga xam ne mooy askanu Kokki it, ñaari branche rek laa ciy indi mu lay sëkk, mooy wi mu bokkal ki nga xam ne doom la ci moom, di mag ci moom, di mbokkum taalibeem, ànd ak moom mottali yéeney Sëñ Touba yi nga xam ne jaayante woon na ko ak moom, muy Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Kooku bu ñu ko ci tuddee, tudd ci maam Ibrahima moom soxna Faati Isa Diop rek, day daal di doy sëkk, ñu yóbbaale ñu ci des. Askan woowu nag, bu ñu nee Kokki, ñëpp dañuy dem ci Maxtaar Ndumbe. Maxtaar Ndumbe mooy sangub képp kum jamonoonteel ci suuf Kokki soosu mu nekk, Sëriñ Tuubaa ko wax. Waaye Maxtaar Ndumbe moomu, ku ñuy wax Samba Ayib Jóob a ko jur. Samba Ayib Jóob jur Maxtaar Ndumbe. Maxtaar Ndumbe moomu moo jur ki ñuy wax Madun Pend Buyo. Madun Pend Buyo jur Masamba Anta Ceebo. Masamba Anta Ceebo moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Mor Xoja Kumba, borom Muxaddamatul Kokki. Mu jur soxna Faati Isa Jeey mi jur sëñ Masamba. Waaye boo delloo yaatee ca Maxtaar Ndumbe it, moo jur mi ki nga xam ne moom la ñuy wax Madou Faaxuja. Madou Faaxuja moom yi nag moo jur sëñ Kokki Jaga Isa mi yoroon soxna Aminta Jóob moom Saaxewar Fatma, te bokk ak Amadou Yàlla ndey ak baay. Am ca ku ñuy wax Xarimaam Jóob, mu jur soxna Aminata Lo mi jur Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye ba tey boo delluwaatee ci sëñ Kokki Njaga Isa, moo jur Mayi Balla mi jur Awa Balla Kumba jur mu jur sëñ Cheikh Awa Balla. Boo delluwaatee ci Njaga Isa it, moo jur soxna Faati Isa Diop mi jur maam Thierno Birahim Mbàkke. Kon loolu doy na tegtal ci présenté. Moo Cheikh Mamadou Moustapha it, seen ñaari maama bokk ndey ak baay, muy Yàlla Xuja Kumba ak Anta Sekk Xuja Kumba. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla moom mii nag moo jur Aminta mi jur xarimaam mi jur Aminta Loo mi jur sëñ Mamadou Moustapha. Anta Sekk Xuja Kumba mi mu bokkal ndey ak baay, moom moo demoon Gig Fall kër ma yoroon ndaak moom demee mu am fa Binta Fall ak Xuja Kumba Fall. Binta Fall jur Tafsir Maxtaar Binta Loo mi jur soxna Aminta Loo mi jur sëñ Amadou Moustapha. Xuja Kumba Fall jur sëñ Mor Xuja Kumba mi jur soxna Faati Isa Jeey mi jur sëñ Masamba. Kon loolu mooy Kokki gi. Ñu daanele fii ci nag mbokkuk ndam. Ndam bu ñu ko waxee, dañ naan Daam Isa mi jur Maxtaarum Daam ak Omarum Ndaam. Maxtaarum Daam ak Omarum Ndaam nag, ñi sant loo ñëpp ci lañ bokk. Waaye bu ñëwee ci Ndaam, Sëriñ Tuubaa mii dajewaat nañ ci sëñ Masamba. Ndax boo nee Daam Isa ne Maxtaarum Daam mi jur Demba Binta. Demba Binta moom yi nag moo yoroon Seneba Gay, am ca Mbargu Demba Seneba, Njaay Demba Seneba, Ale Demba Seneba, Njuga Demba Seneba ak soxna Binta Sëy. Mbargu Demba Seneba moom mi mooy maami sëñ Tuubaa, ndax moo jur Balla Mbargu mi jur Damburi Sàmb mi jur soxna Saliloo mi jur soxna Anta Kan mi jur sëñ Mor Anta Sali mi jur sëñ Tuubaa. Waaye boo ci ñëwaatee, moo jur it Daam Dàkkandi ak Balla Ndàkkandi. Balla Mbargu moo di moom ci boppam di doomi Mbargu Demba Seneba, moo jur Daam Dàkkandi, waaye moo jur Mbargu Daam Kandi. Mbargu da Balla Ndàkkandi mii nag mooy maami sëñ Masamba, ndax moo jur Maxtaar Naar Kodd mi jur soxna Faati Daamloo mi jur soxna Isa Jeey mi jur sëñ Masamba. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy ubbi teg waxtaan wi. Ñu kan mooy sëñ Masamba? Ci ñaari waajur yooyu la feeña, bokk ak ndey ku ñuy wax sëriñ Mor Isa Diop di doomi Lat Joor. Gannaaw bi mu ñëwee ci sëñ Mor Anta Sali ci la am sëñ Masamba. Bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee, ñu jox ko doomi Gaydel muy Daam Xuja Jëbu moom soxna si, mu am ci sëñ Amsatu Lo Isa, sëñ Modou Lo Isa ak ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Isa ak sëñ Abdou Karim Isa. Ñooñu ñoo bokk ak sëñ Masamba waajur wu jigéen te bokkuñu bu góor. Mi ngi feeñee àddina nag gannaaw bi waajuram génnee àddina ci atum 1300 ci hijriya, muy 1300, yemook kasu saxbaan. Kasu saxbaan mooy 27 ci weeru saxbaan, ñu koy wax baraxlu. Ci la ganee jamono, waaye nekk ci atum miladiya 1882. Am ñu ne 81, waaye 82 ji la ñu bari gën a jàpp. Bi muy feeñ fekk na waajuram génn àddina, waaye battale na lépp Sëriñ Tuubaa ba wax ne bu ganee jamono nañu ma ko tuddeel ki nga xam ne mooy sama sëriñ, muy Masamba Anta Ceeba mi ko doon jàngal mook sëñ Bousso bi. Loolu nekk lu am solo. Sëriñ Masamba keroog bi mu gënee jamono ci dat yi ñu leen jox, ñu ñëw yónnee ci Sëriñ Touba yëgal si ko ko. Sëriñ Touba daal di ànd ak Ñenn ci mag ñi mën nañ caa tànn ka ñuy wax Sëriñ Abdourahman Lo, nettali na ci lu bari. Ba moo ko àndeek moom ba ñëw ba tolloog deqale, wax nañ ne daa wax ne day jàdd ci barabu sëñ Mor bi siyaare ko. Ba mu demee ba siyaare ko, ba mu génnee la ko la xamle ne tur wi nee nañu tudde ko ko sëriñam. Ba mu dikkee ban jox ko tur wi, Yàlla dogal soxna Faati Isa Diop wala soxna Isa Dieye wax na ak moom loo xam ne nee na ci laa gën a téye sëriñ Massamba. Loolu nag doo waxi biir, doo waxi internet. Sëñ Abdourahman Lo nit wax na ne nee na sëñ Massamba mii day am na tawféex goo xam ne si bokkuliwu ko kenn, ndax ñetti xéewal da ko am, mooy sëñ bee jëkk ci moom, sëñ bee mujj ci moom. Te nee na sëriñ bi waajur la ci moom, sëriñ bi mag la ci moom, sëriñ bi sëriñ la ci moom. Ñetti cër yooyu sëñ Massamba am na ko. Bi matee dal jàng Alxuraan, Sëriñ Tubaa ko dalal baasin mim. Am na feneen fu mu jaaroon doon fa jàngaat. Jamono jooju Sëriñ Mamadul Moustapha mii mu bokkal di taawub Sëriñ Touba ci ñi ko fi jëkk a wuutu, Cheikh Mamadou Fadal topp ca ak sëñ Omar Mbacke Gelongal, ñoom ñett ñooñu ñoo jëkk Touba ci ay Mbàkke Mbàkke. Jamono jooju bi nga xamee ne sëñ bi mi ngi leen di dalal ñoom ñooñu bëgg cee boole sëñ Massamba, dafa dem ba fee kër sëñ Soy bu Mbàkke ga nekk, ñu koy wax Daaru Naar, ndax la fa naar yi daan faral di ñëw. Fa la leen dalale ci ëllëw joo xam ne si ëllëw la joo xam ne si ñi mi ngi leen ci leen dalal baasin mi wax leen ndax da ngeen nangoo jàng, ñu ne ko waaw, mu ne bu ngeen nangoo jàng lu ngeen bëgg ëllëg naa ko def. Gaaw gee fàtte ak bañ gee ak gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte nag man maa ko waralul. Loola tax na Yàlla def ci ñoom ak ubbiku koo xam ne bi mu demee ba war a toll ci war a jóge foofu dem ci géej gi la woo ki mu dénkoon dëkk bi, dénk ko yoon yi, muy borom Daarul Muxti di mag gi sëñ Massamba mii ganee jamono ci Poroxaan ci 1865, woo ko xamal ko ne ko ñaar ñii jël leen ngeen yóbbu ci sëñ Daam Abdourahman Lo, muy sëñ Omar Mbàkke Gelongal ak sëñ Massamba. Ñaar ñii di seeni bokk muy sëñ Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, diir bu néew laay def ak ñoom fële ca Jolof, waaye danañu fekk ci seen gaay yii. Maam Thierno jël leen yóbbu ci sëñ Daam Abdourahman Lo muy sëñ Massamba. Sëriñ Tuubaa bi mu demee Mbàkke Bari ñeenti weer yam fa def, bi mu fay jógee la jël sëñ Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moustapha jox maam Thierno mu indi leen ñu fekk ci ñii. Ñu continuer seenum njàng ba 10 at ci la sëñ Massamba wattu Alxuraan, mokkal ko lool, mokkal gu yéeme te du ca bàyyi dara. Léegi nag mu des li nga xam ne mooy njàngom xam-xamam. Njàngom xam-xamam biñ paree, magam ji nga xam ne ñoo bokk lépp, bokk ci Kokki, bokk ci maaram, magam jooju ci boppam moo ko jàngal ñeenti fànni xam-xam. Muy kan? Muy borom Daarul Muxti, ndax dafa bokk woon ndonal sëñ bi mu yor ko, boole koog di dox diggam ak gan yi, boole koog di dox diggam ak njàngom xam-xam. Nga xam ne kon moo ko jàngal luqatul arabiya, jàngal na ko naxu, jàngal na ko tawxiid, jàngal na ko tasawuf, jàngal na ko fiq. Juróomi xeeti téere yooyu jàngal na ko ko. Fekk si Alxuraan ji nga xam ne moom ci fukki atam la ko pegg. Bi mu noppee doyul, ñu jël ko jox ko mbokkam ma muy Sëriñ Mbàkke Buso. Moom tamit jàngal na ko lenn ci fànni xam-xam, muy xilmu bayaan, jàngal na ko xërut, jàngal na ko mantiq, jàngal na ko usul, jàngal na ko ilmu najum boobu nga xam ne kenn mësu ko ci fekk. Kon mu mel ne juróom-ñetti fànni xam-xam wala neuf yi yëpp jàng na ko laata sëñ Tuubaa di dellusi ci géej gi. Kon bu doon jeexal mën a jeexal na. Bi sëñ Tuubaa ñibbisee nag ba nekk Daaru Manaan, daf ko woolu, woolu Cheikh Mamadou Moustapha, woolu Cheikh Mamadou Fadal, ñim fi battale woon ñëpp, kenn ku nekk mu jonjoog ñoom, xool ba xam ne li mu bëggoon ci ñoom am nañ ko ci Alxuraan, am na ko ci xam-xam. Mu tàmbali nag di taqoog ñoom, di def ci ñoom ab yar ci juróom benn weer yi nga xam ne jot na ko fee toog. Bi Yàlla dogalee mu jóge fi di dem gànnaar, daf leen a yóbbaale. Ban demee foofa it fa lañ mottalee xam-xam bi nga xam ne képp ku ko xam, kenn kenn ku la mën a te raw ci àddina amul. Te loolu mi ngi jóge ci naaru gànnaar yi. Naari gànnaar yi dañoo amoon xam-xam boo xam ne sii booba jot ci yombul, ndax dem gi yombul, te kenn dawu fa dem ci lu ndigalal sëñ Tuubaa bi. Sëñ bi dem nag daf leen a yóbbaale. Man demee mu boole leen ak naari gànnaar yi, ñu di leen jàngal lañ xam ba jeexal takk. Yéen bi yenn saa yi sëñ bi moo leen di jàngalal boppam ba ñu jàng li naar yi yoroon lépp, ba nga xam ne kon nag léegi lenn lu ñu bind amatul luñ ci war a jàng lu leen amal njariñ. Sëriñ bi foofa la leen tàmbali di tarbiya, foofa lañ tàmbali di root daan taxan. Sëñ bi di leen bindloo kaamil ci circonstance bu metti, Ay xiif curi boobu nga xam ne tubaab yee ko doon defaraloo Sëriñ Touba, muy fu ñuy def ay fas, te sëñ Fallu taxawoon ne ko jox ñu ko ñu liggéey ko, sëñ Masamba ca la bokk. Lam leen daan binduloo ca te lañ daan dundee lu doy waar la, bar ci loxoy cere baraaya lañ daan lekk, te xorom lañ ci daan def ak tuuti as basab, te yàqalu leen liggéey ba, yàqu leen bindum kaamil ma. Liñ bindal sëñ Touba ëpp na 40 kaamil ci kaamil yi ñu bokk yu bokkut ak kaamilu boppam. Waaye ci biir xam-xamam boobu am na fa benn naar gànnaar bu ñuy wax Muhammadul Alawi, bindoon Nafahatul Miski yi, muy téere boo xam ne la mu làmboo ci ay xéewal, ci ay njariñ ak xam-xam jéggi na dayoo. Bi ko sëñ Masamba ne tegg bët, mu xam ne ëllëg mën naa dem ba téere bi sànku, waaye mu waggar ko, da koo bindaat ci loxoom ba mu àgg, mu téye ko jox ko Seexul Xadim. Loolaa tax téere ba sànkuwul. Loola ba tey ak xereñ la, ak bëgg xam-xam ak bëgg diine, moom sëriñ Masamba Mbàkke. Ci noonu la nekk bi sëriñ Tuubaa ñëw Ceyeen Jolof. Foofa nag la yëf ya gën a tee jollee. Bi Yàlla dogalee mu ñëw, seenug taalibe li ñuy wax taalibe, ñoom foofa lañ ko jaayantee, ci ni ko Cheikh Mamadou Fadal nettalee. Ndax wax nañ ne sëriñ Tuubaa leen woo ba ñëw, mu xamal leen ne leen jege gi ngeen ma jege ba mu leen nax, ba mu tax ngeen defe ne mboolem lu ngeen am ci sama jege ngeen koy amee. Déedéet, mooy Yàlla ma ko jox, dafa ma koy joxeloo, te joxeloo gi mu ma koy joxeloo dafa am baat yu koy confirmer, mooy da ngeen di joxe seen bopp doon ay taalibe. Njureel gi du ci may kenn dara, mag ji du ci may kenn dara, nijaay ji du ci may kenn dara, mbokk mi du ci may kenn dara, kenn ku nekk xam position ba nga ca féete. Sëriñ Mouhamadou Fadal nee na ñoo njëkk a jaay sama njureel jënde kook taalibe. Cheikh Mamadou Moussa topp ca, sëriñ Massamba topp ca, sëñ Modou Rokhaya bu sa topp ca. Ba ñu jaayante ba pare nag, sëñ Mouhamadou Fadal nee na sëriñ Touba moo leen woo ñoom ñooñu, ne leen na kenn ku nekk wax li nga gën a bëgg ma defal la ko. Nee na bàyyi Massamba njëkk yëkkati kàddoom ne ko man na Mbàkke li ma bëgg lenn la. Mu ne ko lan? Mu ne ko foo toogatee ba jóge fa, su ma fa toogee man na mel ne yaa fa toog. Kon nuróo gi ñu ngi koy wax ci col, waaye la ko composé dëgg ca Ceyeen Jolof googee la sosoo. Sëñ bi defal ko loola, moo tax sëñ Masamba am lim am. Mag ñi ñi ngi wax ne nuróo gim nuróog sëñ Touba ci jikko, nuróo gim nuróog sëñ Touba ci col, nuróo gim nuróog sëñ Touba ci doxin ak xaqiiqa ak sariha. Nee na loola la ci gën a yéeme mooy bu sëriñ Touba masaan ñëw di wax ak mag ñi di def tombam yooyu, bu masaan ñëw ci kees gi sëñ Masamba day wéeru ci wetu perma. Su ca wéeroo nag léegi ba sëñ Touba ñëw ba toog, moom mooy àndu si ndànk ba toog jàkkaarloog sëñ bi. Bu sëñ bi di wax lu toll ci 40 minute wala 30 minute wala limite bu mu ko mën a def, lu mu ca jëfandikoo ci ay alxuraan, lu mu ca jëfandikoo ci hadis, lu mu ca jëfandikoo ci lu mu mën a def, suñ paree loola lépp day mel na magnétophone la sëñ Masamba yor boo xam si da koy enregistré. Sëñ bi moom du wax ba pare ñu ko koy laajaat, te la may wax neexut a xam. Su fa jógee nag mag ñëpp sëñ Masamba la ñuy dem wër ko, lu ku tedd ke wax muy teg baaraamam fa mu tegoon baaraam ci lu mu daan jëfandikoo ci alxuraan, ci hadis, lépp sëriñ Masamba daf ko daan waxee noonee. Kon loola mel na ne ñaan nga nangu na. Waaye ca Ceyeen Jolof joojee nag mel na ne sëñ bi ci la ko defee ak yolomal, woo ko ne ko dafa am lu ma la bëgg a féetale, loo xam ne sii kat yow yaa ma ca doy, ndax li tax nga doy ma ci jëfandikukaay googu muy lool yi muy bind muy xasida yi, ñoom ñoo ko ñaan suñ borom ne ko ci sëñ Tuubaa nga nu wàccee moo nuy bind, waaye nag nañu sëriñ Masamba Mbàkke di maas di nu saytu. Ba mu ko waxee loola nag mu tàmbali di ko jàppale ci maas mi, di ko jàppale ci maas mi ba diir ba fa sëñ ba nekk ba 1912 mu jóge fa ba ñëw njëreem. Bi mu dikkee nag foofa dafa jël lépp féetale ko ko ñam ko daan bokkal, bokkalatu ko kenn. Sëriñ Tuubaa woon na ko bis ba mu ñëw, mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko daam lu ma la bëgg a wax tey. Nii nga ma féetee ci alxuraan ji, ci jàng meeg bind mi, féete ma ko ci xam-xam bi, féete ma ko ci taalibe gi, féete ma ko ci xasida yi, loolu la am lu ma la bëgg a leeral tey. Leeral gi mooy sunu borom xamal na ma ne xasida yi ñoo sàkku ca moom, wax ne ko man maa leen di bind ci sama xalima, waaye yow yaa leen di saytu ba ñi ci war a jot ci àddina yow yaa leen koy jox, la war a génn yaa koy génnee, li warta génn ci loolu ci lépp ci yow la nekk. Daan ne ma Masamba, mu ne man kat suñu borom may na ma loo xam ne mënuma sañ suñu ma jël lépp. As gor kat bu la mayee fukk Boo des gor doo jël lépp. Te am na xasida yooyu kat bu génnoon, am na taalibe bu ñu ci tegee seen bët, mën nañoo yokkat ci jaamu Yàlla, te loola kon du doon la gën, te mën na leen bañ a wàññi dara. Kon nag yow comme xam nga yi war a génn na génn, li warta génn bu mu génn. Lii la jaayante ak sëñ Masamba wax ko ko, sëñ Masamba féete ko ca loola di maas xasida gum xool xam ne tolloo nag jamono war a génn mu génn. Loolee nag ba mu ko defee da caa def liggéey bu rëy boo xam ne tey jii des na ci dikk yaatal ko, ndax bu leen fàtte ne xasida yooyu xalima lañ koy binde ak daa. Xalima ak daa jooju ñu koy binde nag, keroog bi ko sëñ Tuubaa waxee ba wax ko loolu, la ko ne Masamba, mu ne ko waaw, mu ne ko xasida yi Yàlla di maas, maas luñ koy defee xalima. Xam ngeen ne maas moo bind sorewuñ, ndax boo bindee benn jumla jox ko ku jàngul mën na ko maase neneen, bu ko maasee neneen du firéete la nga soxla. Kon kooku mel na ne def na ci moom lu leer nañ. Xalima yi nga xam ne moom la doon maase li nga xam ne mooy xasida yi ci histoire la ñu gëstu, toll na ci 12 000 xasida, 12 000 xalima, 10,000 xalima ak 2000, 10,000 xalima ak 2000 yoo xam ne si sëriñ Masamba moo ko maasal sëñ Tuubaa. Lu sëñ Tuubaa bind li ci ëpp ci xalima yooyu la jóge ci diir bi mu ko féetalee liggéey boobu. Ndax sëriñ Tuubaa wax nañ ne moo yónnee ci ki nga xam ne mooy sëriñ Madou Absa Fall ci Ngiig Fall, ne ko dafa am xat bu ma bëgg nga lijjantil ma ko foofu nga nekk ci tund wi. Xat boobee it na nga ko saytu toppatoo ko ba mu fekk ma fii ci njëriñ. Ba mu ko waxee sëñ Madou Absa Fall, mu daal di wër tund wa, waa Sàkkal, waa Paal ak waa Rawdu ak tund wa yépp, santaane ko ne leen kenn ku nekk na wër ci tund wi mu nekk xat bu kenn moomul ku dul suñ borom, te xat ba nat mu sell, te kenn ku nekk bala nga caa jublu na ngay jàpp. Ba mu ko waxee loolu ba tund yépp maase defee ko na mu ko waxee, ba xat ba dajee doon lim bu am solo. Sëñ Madou Absa Fall dem luye ab wagon saxaar, jël xat ba wax mbooloo ma ñu sarse ko ca mu fees dell, mu fay ca la ca war a dem ci àll. Bi mu defee noonu taree ba départ. Bi mu départee daal di ñëw fi nga xam ne mooy Louga. Sëñ Modou Soxna, sëñ Masamba Soxna moom la fa fekk, moom it ñu yëgal ko ko, mu wax ko taalibe yam seqal yépp te am baat ci ñoom, ñu dajee ca gaar ba, ba dikkee ñu saytu ca xat ba lañ ca war a saytu, mu boole mbooloo mooma ak ñii mbooloo mii jóge Ngiig Fall. Ba Yàlla dogalee ñu ñëw ba Tiwaawoon, sëñ Marouba Gueye moom it moom lañ ko wax mu génn. Bi mu génnee ak mbooloo ma, ñoom it ñëw xool xat bi, saytu ca lam ca war a saytu, boole leen ak mbooloo moom mooy ñetti mbooloo. Ñu ñëw nag ba nga xam ne agsi nañ Khombole, ñu wax ko sëñ Mor Cuun. Sëñ Mor Cuun it def na ñooñee def, génne mbooloom ñëw saytu ca lam ca war a saytu. Bi xat bi dikkee ba gaaru Njaaréem, taalibe Cheikh Ibra Fall ak ñenn ci waa kër Cheikh Issa Diène ñoom ñoo jël xat ba wàccee ko ci saxaar gi. Biñ dikkee sëñ Balla Fally Dieng moom lañ joxoon fañ ko war a def. Bañ ko fa defee it la ca war a génn jëm ci sëñ bi, loolu sëñ Massamba koy def, moom moo koy yett. Yett googu ca la yettee lu toll ci 10,000 xalima ak ñaar. Benn bi Sëriñ Tuubaa woo ko bi mu fi bëgg a jógee, xamal ko ne ko xasida yi dañoo dellusi ci man, wax ne dañoo bëgg nga saytu leen, yaa nu bind waaye nañu Masamba di saytu. Léegi nag duggal ci biir néeg bee, gaal ya fa nekk, xasida ya fa nekk, boo demee nga waxtaan ak ñoom, gu ci war a génn xam nga ko bu ma tàggu, gu ci warut a génn xam nga ko bu ma tàggu. Xadaayiqul Fadaayil wax nañ ne moom moo ko génnee. Ba Yàlla dogalee loola mu ne ko Masamba, mu ne waaw, mu ne gis nga boo lëgee ba na teew ca kanamu suñu borom, ba Yàlla teew, teewal ab yonentam, teewal ma man, xasida yii ma doon bind teew, xalima yii nga doon sotti dañuy teew, xalima gu nekk li ma ciy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana teew. Bu boobaa Masamba yow mii da nga teew, Masamba bu boobaa day da nga ami xéewal. Mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Kon sëñ Masamba ci xasida yi foofu la féete. Waaye sëñ Masamba yemul ci mbind ma, yemul ca maas ma, waaye yàqalu ko dara ci liggéey ba mu war a liggéey di andil Sëriñ Tuubaa addiya. Xam ngeen ne daj na réew mi kapp.
Kuréel yi sëñ Touba daan jàngaloo ca fa nga xamante ne sii mooy njëriñ, kuréel yooyu sëriñ Massamba moo daan wër réew mi, taalibe bu mu gis nga neex baat, mu daal di lay fexe ànd ak yow ci tournée ba ba mu jeex, mu ñëw jébbal la sëñ Touba. Noddukat baag jàngkat tax ne sëñ Ibra Buuba Fall xam nga ne ca la bokk. Suñu ñëwee ci tëjtali loola dana génn. Waaye liggéeyam bi am nañu ko seere, bokk na ci Cheikh Mamadou Fadal, bokk na ci sëñ Ibrahima Diop Almasar. Kenn ku ne def nga ci moom ay way, lañ ci mën a tànn dong lañ ci tànn génne ko, ndax li ci des deesu ko mën a génnee. Bokk na ci li nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal marsiyal na ko ko: sikrul muhayminu fi awqaati day dana hoo wa sukru aadatahu fil fihli wal kalami. Dafa wax ne nee na sëriñ Masamba Mbakke tuddkatu Yàlla bu mag la woon, jàngkatu Alxuraan la woon, waxtaane sunu borom moom la daan def, waxtaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane xasida yi, waxtaane hadis. Tudd gi muy tudd Yàlla lu bari nag ak sant gi mu ko daan sant, loolu Alxuraan andi na ko: yaa ayyuhal lazina amanu askurullaha sikran kasiran. Na ngeen di sant Yàlla lu bari, waaye na ngeen di tudd Yàlla it lu bari. Mu dellu waxati na askuruni askurukum faskuru li wala takfurun. Na ngeen may tudd lu bari, ma di leen tudd, te ngeen may sant, te bu leen ma weddi. Loola moo tax jataay bii lii Cheikh Mamadou Fadal bind ko, marsiyal ko sëñ Massamba, ndax lu mu xam ci moom, ndax yàgg nañ. Mu dellu wax ne sëriñ Massamba day aadam mooy wax lu baax, mooy sant Yàlla ci làmmiñam, sant Yàlla ci xolam, balaa bi wàcc ci yaramam mu di ko muñ. Nee na loolu moo doon aadam, moom la ko wax ne lisaanu saakirun wa xalbun saakirun wal jismu ala balaa i saabirun. Loolu moom ci wàllu boppam marsiyal na ko ko. Waaye ba tey Cheikh Amadou Fadal, boo demee ca way wa, da nga fekk mu fay wax ne sëriñ Massamba day bu fekkee ay bokkam moo ci gën a féete ci ndaw, ay jëfam moom bokk na ci ñi gën a jëfe, ñi gën a rëy itte. In kaana asxaru ixwaanul xadimi mahan fa inna immatahu min akbaril himami. Kon yittey sëñ Massamba, xam ngeen ne buñ ko doon xool doo ko xool ci ay at comme ni mu demee ci ñi mu bokkal. Waaye ba tey sëñ Mamadou Fadal wax na ne sëriñ Massamba day féete na kaw borom ngëneel yu baree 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 bari ci ak tabe ak lépp lu baax lu ñu daan def ci jamono, moom joxe dong la daan def. Tayit ku bari woon xam-xam la. Faaxal afaadila ahlul juudi wal karami Massamba Mbàkke kasiru ilmi wal xikami. Xikam boobu moom la ñu dikkoon doon leen ko wax ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Serigne Touba, ci nuróo gi mu nuróo woon ak moom. Sëñ Massamba nag dafa doon ko am sariha ak xaqiiqa, ñaar yooyu benn du ci dem, ñaari tànk lañ, benn du ci dox, benn du ci taxaw, ñaar yëpp la boole. Jamono ji mën ngaa xool ko am xaqiiqa, waaye sariham boo ci jonjoog moom duutoo ko nawloo. Waxtu julli du ko julli ci waxtu, wala mën na koy julli waaye du gàttandu julli, du gungi julli. Sëriñ Massamba nag dafa boole woon xaqiiqa ak sariha, muy sàkket wu ànd ak ay xer. Mosu cee lu mu rëy rëy kër, dafa doon sëñ Tuubaa ci dawul tëdd ci lal. Kër gi benn néeg, benn lal, te lal ba ay téere la ciy def. Wax nañ ne ku masaan toog ak moom di waxtaan, mu lay tombal ak di la fàttali sëñ Tuubaa ci jataay yooyu mu daan tooge. Nga toog ko ba mu guddi, nga jóg tëri yéen ñëpp, ka jëkk a fajar ñëw ca fajar, bu dikkee nam toogee woon noonu la koy fekkee mu toog. Col gi daa nuroog sëñ Tuubaa, nekkoon koo xam ne si tuñ mi dafa xawoon na mel ne lu jib, nuroog sëñ Tuubaa jëmu ba tubaab yi daan nañ wax ne ah, ñaar ñi de xuma luñ bokk waaye kenn lañ. Koo ci njëkk gis rek gis nga ko ci dara. Tubaab moom yoonam nekkul ci lu baax wala diine. Noonu la nekke woon. Junni jikko yor na ko joxante, jenn jikko ji bu ko àddina sépp bokkoon maase doon def, nañu wóor wóor Yàlla ne kenn du na raw, te ku nuy dàq du na jot. Loolu seereel nañ ko ko. Koo xam ne si amul lenn foo xam ne si seytaane mën na ko faa jekk wala nga def ko fa loo xam te ànd gi mu ànd ak sëñ Tuubaa nuroog sëñ Tuubaa ak ndawam ak magam, lépp dara lu ci mas a génn sëriñ Tuubaa amul, lu ci mas a génn diine amul, lu ci mas a génn islaam amul. Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ni mu demee woon ci xasida, ndax am na xasida yooyu nee na ci laxwul mahfuus laa ko recopier.
Yàlla daf maa ubbil ma xool, recopier, mu tëjaat. Xasida yooyu boo demee mi ngi tudd Mina Lawhil Mahfuz. Am xali ko xali yoo xam ne si malaaka yi ñëw dicté ko, ne ko bindal araf, mu bind araf, mu ne ko bindaatal, mu bind, mu bindaatal araf, mu ne ko jàngal, mu jàng, mu ne ko tudde ko xasida sàngam. Yooyu kon ay mbir la yoo xam ne Sëriñ Masamba ak Sëñ Touba ñoo ko xam. Ba Sëñ Touba yemul woon ci mbind mi, waaye dafa daan woo ay kuréel ñu di ko jàng. Kuréel yooyu ko daan jàng nag, gis nga ne sëñ bi da cee amoon ay teggin yu mu leen daan defoon, ndax am na ci ñooñ bu ñu leen masaan indil Sëñ Tuubaa, ñu gis na baat bi neex na, da leen di yebal ci Sëñ Abdourahmane Lo, ñu jàng fa alxuraan, xàmmee maxaar jël ba bu ñuy jàng xasida duñ ko yàq. Kon yéen ñiy jàng xasida na ngeen ko bàyyi. Daaj yi Sëñ Tuubaa daan jëfandikoo mooy daaj yi ñuy wax waa kër Sëñ Masamba. Sëñ Masamba it ca loola liggéeyal na ci Sëñ Tuubaa, ndax dafa jógoon solo dàllam di wër réew bi ci ndigalal Sëñ Tuubaa. Dëkk bu mu dem, Sëñ Sooy bu Mbàkkee ko nettali. Sëñ Sooy bu nee na daanaa jóg di wër réew mi, su may dem calli gerte laay gis muy bu ñuy déqi, su ma demee bay wàññi ko calli ruuj laay gis. Kon daana yàgg ci àll bi, wër na réew mi. Waaye nee na fu ma dem danaa fa fekk taalibe Sëñ Masamba, te ñoo may dalal, te la gën a baax ci sama yoon ñoom ñoo ma koy jox. Loolu wax na ko. Waaye kon Sëñ Masamba daj na Saalum, daj na Bawal, daj na Kajoor, daj na région yi ci biir Sénégal yëpp. Boo demee Saalum ne fii moo ko moom, Njàmbur waxuma ko. Boo demee ci Bawal moom itamit waxuma ko. Li ko Yàlla mayoon ci ay taalibe mayu ko woon kenn, waaye taalibeem yooyu it xam na ne Sëñ Tuubaa ko booleeg ñoom. Daawu leen xëccoo, daawu leen ndamoo, daawu leen bàkkoo. Da daan toog ba mu neex ko mu woo lu mat ñett wala ñeent ñu am mbooloo, ne leen dem leen ci Sëñ Modou Moustapha, bu ngeen demee ngeen jébbalu ci moom. Loolu Sëñ Masamba def na ko ba tàyyi. Moo tax am na dëkk yooyu boo fa demee jeexital googu da nga ko fay fekk. Fu mel ne Mbaam Jegaan boo fa demee da ngay gis ni benn famille, ñii kër Daaru Xudoos lañ, ñii kër Sëñ Masamba lañ. Loola Sëriñ Masamba moom moo ko daan liggéey. Dëkk bu masaan dem dawul dugg ci kër, da daan toog ci taatu garab, ñu lal fa am mbalaan, ku ñëw di siyaare se loo am sànni fa, ku ñëw di moslu loo am loo boo fa ñëwee mun a tibb leen nangam jox ko, du xool lim lay jox bari na wala bariwul. Noonu la nekkee woon ba ñi ko jublu ñëpp jublu ko. Pour wax leen ne leen jàngkati xasida yi li tax ñu bari ci kër Sëñ Touba, te Sëriñ Touba joxoon ko ndigalal di leen saytu. Gis nga Sëñ Masamba bu masaan génn ci diir boobu Sëñ Sooy bu wax, dëkk bu mu dem la muy njëkk a def day wax ne recensé leen ma, xool ma daara yi jàngale alxuraan fi ñu fi dàq, ñu fi gën a mokkal, ñu dem woo leen ñu ñëw. Bu fekkee ñoom lañ daan dundee 5 dërëm lay doon ci at mi, bu ndikkee dana yëkkati lu mat 1000 jox leen. Mi ngi mel na jamono ji rek ngay dàq ay 1 million nga dem ci kenn mu jox la 100 millions. Noonu mu baree noonu la daan baree ci ñoom. Su ko defee mun la boo gisee ma di la woolu kat, dama bëgg tukki bii may tukki nga jàppale ma ci, ànd ceeg man. Yow it nga sawar ca lool, ndax xam ne ne yow lii mu lay defal mënoo ko amal sa bopp. Nga daal di nangu jox ko sa bopp, mu di la jàngaloo alxuraan. Léeg-léeg mu yëkkati leen ci ba bayiti xasida jox la, muy Muxaddamatul Amdah jox la, nga ànd ak moom mu lay jàngaloo alxuraan, di la jàngaloo xasida. Bu demee gis ab noddukat buy nodd ci dëkk, baat ba neex, mu ne kooku kan la, ñu ne mu ne woo leen ma ko, ñu ñëw mu làmb lu toll ne li mu làmboon ñi mu jox alxuraan jox leen, ne ko dama bëgg nga ñëw ànd ak ma ci, nga daal di tëj sa kër yow ñëw topp ko. Nga xam ne buy dem lu néew lay àndal, buy dikk mbooloo lay àndal. Bu dikkee ci ba kër Sëñ Tuubaa ba nuyoog moom, war ne ko dem naa ci tukki bi ba ñëw, ñoom ñëpp lay jël jébbal leen Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ñi mu daan jàngaloo alxuraan, ñi mu daan noddloo, ñi mu daan binduloo, ñi ci ëpp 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 Sëñ Masamba mii moo dem ci réew mi dox ba indi leen te forcé wu ci kenn. Mën nañ ci lim ko ñuy wax Ibra Buuba Fall mi nga xam ne taalibe Sëñ Daaru Asan Njaay la woon, jàngkatu alxuraan. Bi mu dikkee ñu xam ne baat bi neex na, bi mu ko indilee Sëñ Tuubaa, moo tax Sëñ Tuubaa daan ko jàngaloo xasida. Moo tax it Sëñ Tuubaa kuréel yooyu bu ñu masaan jàng xasida, yenn saa yi day dem mu yàgg day tàggoog sagoom moom Sëñ Tuubaa. Kon jël yi nit ñi di daanu te muy dëgg, na ngeen xam ne du ci lu ngeen fabrique, Yàllaa ko def ci mbootum xasida. Xasida yooyu it mbóot moomu Sëñ Tuubaa ko xam ak Sëñ Masamba mi nga xam ne xasida yi ñoo dem ci suñ borom ne ko boole ñoog Masamba. Sëñ Tuubaa léeg-léeg dañuy jàng mu yàgg mu jóg fudd taxaw, daal di yëkk rek jël benn kër gi benn buntu génn dox, ñu dabe ko, muy laajte kër sëñ bi fu mu nekk. Ñi ko xamul naan ko nan dem ma wan ko, bu dikkee fekk kuréelu kër Sëñ Masamba gi di yëkkati. Nga xam ne maanaam bu ñu daanelee rek la muy njëkk a wax, ku bind lii? Ñu ne ko am Mbàkke yaa ko bind. Mu ne maa bind lii. Ñu ne ko waaw. Mu ne ah kon nag ndax Yàlla na ngeen xam ne day xasida gii mooy njanaaw gi. Sëñ Saliou nettali na ko, ñi koy jàng ñooy laaf yi, ñi koy déglu di dunq yi. Boo léegi ñun noonu la ñu ànd ba dem dugg ci àjjana.
Sëñ Masamba loolaa tax nuru gëm nuru sëñ Touba, léeg-léeg da daan toog ci taatu kër gi, toog ci taatu barab, dégg ngelaw, mu dégg ci ab air bu neex, mu daal di woote ñoom Ibra Buuba ne leen tey day dégg naa daaj boo xam ne buñ ci daajoon xasida sàngam day dana baax. Ñu daaj ko. Am na benn bisub daaj boobu ci sëñ Touba la ko déggee, làqatu ba dégg ko, mu neex lool, mu daal di woo Ibra Buuba, mu ñëw ne ah, damaa bëggoon ne tey jii damaa dégg daaj boo xam ne dégg naa ko ko daaj mu neex lool, mu teeñ koo mos, bu neexee ñu wéyal ko, bu neexul it ñu yamale ko foofu. Ñu ne ko bismillah, mu daal di dugg, ñu tëj néeg bi. Ndeke lañ yëkkati ahbabtu rabbal alamin ci daaj boobu, sëñ Masamba jóg topp def ne sëñ Tuubaa rek jël menn per jarul ci buntu ba laawi sàkket ba, ñu jàpp ko téye ko. Bañ paree mu ne nañ leen ànd jëm ci sëñ Tuubaa ñu nettali ko ko. Mu daal di rungu ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko ah, man kat Mbàkke dama ànd ak ñii gor yi, am lu ma la bëggoon a gaaral si. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko dañoo dégg day daaj boo xam ne si neex na ba ñoom mën nañ ko, ñu bëgg nag léegi nga ñu defal la ko nga gis ko. Mu ne acca bismillah, ñu daal ne ko acca, ñu daal di yëkkati. Sëñ Tuubaa jaar fa sëñ Masamba jaaroon. Ñooñu daan jàng nag dañ leen a recensé, ñii ñooy seeni tur ñi sëñ Masamba daan indi ci sëñ Tuubaa ñuy daaj guddig mawlud, bisu mawlud muy guddig alxamis. Bokk na ci ku ñuy wax sëñ Ibra Buuba Fall mii ma leen waxoon bu Jurbel, sëriñ Mayib Guèye Touba, sëriñ Modou May Diagne Touba, sëriñ Ibra Samb Touba, sëriñ Cheikh Wade Touba, sëriñ Aliou Sylla Touba, sëriñ Ousmane Sow Touba, sëriñ Modou Kane Dia Touba, sëriñ Mor Diop Baxdaad Touba, sëriñ Alhaji Seck Taïba Touba, sëriñ Mamour Diop Gaawaan ak sëriñ Cheikh Ndaw Kayre Kéré Mbay. Ñooñu ñooy ñi sëñ Touba daan, sëñ Masamba daan dajale ñuy jàng. Moom it mu dem wut ab baraag, wut ay sengam daaj, lam ci jublu defu ca lal bu muy tëdd, day dem lu ko nit jox ci ay xéewal, ci lu ñuy sol, ci lu ñuy lekk, ci lu ñuy naan, mu dugal ko ca diggante altine ba alxamis, di xaar guddig mawlud gi. Bu ñu tàmbalee jàng rek, bu ko àll ji dikkalee day ñëw rek di buub di leen xëpp, mu yàgg mu ne dajji leen baraag bi ngeen yóbbaale ko. Sëriñ Masamba Mbàkke def na loolu. Kon nag bokk yi, bu ngeen gisee ñu tànnal leen ci lu toll nii di leen ko waxal, xam nga sëñ Touba la jamonoon teel, te nam féete woon sëñ Touba, bu ko neexoon ni mu doon doxee du ko doxee, waaye sëñ Touba nag li mu yor da ko doon jaay, te njaay googee ba fi mu toll nii mooy continuer. Gis na sëñ Touba ak i bëtam, sëñ Touba tagg na ko ci bëtam, bokk na ak sëñ Touba joon, waaye nag loola téewul mu fàggul boppam lu koy mën a jëriñ. Kon yoon wi pàggutee fa ci mën a jëriñ dara, ak mbokk ma yeewu ci dara, ab cër ma yeewu ci dara, ngërëm ci bànneexu bakkan it ma yeewu ci dara. Kon nag jëmm ci toll nii fi mu taxawee ci alxuraan ngeen jot koo dégg, buñ koy wooteel ak bu ñuy wooteel keneen ku mel ne moom it dafa am ay teggin yu ca war. Wax naa leen ni leen nodd bu ko ñëpp déggee muy yàlla aji màgg la, julli lay woote. Julli googee bu ñëwee ci jàkka lañ koy def. Jàkka luñ ci wax wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llaahi ahad. Bu ñëwee amul dara luñ fa war a mën a doxal lu dul ëndaalam njàpp ak teggini jàkk. Bu nu dikkee imaam la ñuy tànn jiital ko, yàlla képp lañ fay nekkal. Woote yàlla boobu nag képp ko yàlla mayit buñ lay fàttaliku dañ lay fàttaliku ca la nga nekkoon. Ndax wax naa leen ni leen mbërum làmb tey bu ñu dee woote ñu ne làmb ja bi sàngam la, billet la ñuy dagg, waajal ko ci weer yu yàgg, annoncé ko ci télévision yi, def seeni face à face, kenn ku ne dagg billet, kuy dem ca làmb ja làmb la fa yóbbu. Boo fa demee ñuy wane leneen da nga leen di wan gannaaw. Kiy woote ca musique ba boo demee it noonu lay demee, ay billet la ñuy dagg, boo demee ñu indi la keneen ku bokk tekki nga doon, bu boobaa da ngay am ay problème. Ñiy woote ci politique it noonu, fu ñu woote kenn ku ne am nga parti, te bu parti ba wootee da ngay dem. Waa loolu nag comme ñooñu ñoo ko mën a am, bu ñuy wooteel sëñ Masamba ci bis ab bis lan moo fa jekk, dañ fay dem di nuróol ak ñee la ñuy def. Déedéet, nañ fàttaliku sëñ Masamba ci jàngal ko alxuraan. Alxuraan du doy, luñ ci jàng ci lim doyul, jàng ci ay xasida, ñi am xam-xam nañ fay dajee di jàngal di yee ñi xamul, mbokk yi dajee la fa war ci ay berne ñu def ko ba kenn ku nekk boo fay ñëw bu sab ëllëg maaxoon danañ la ko fa daggil ba nga boo demee nga mën ci liggéey ba weer wa dil siyaat. Waaye nag jaaduwul nag jëmm ju toll noonu ñu di ko wooteel, bu nu dajee lañ koy wax ca moom du bari, la ca des mbirum addina la, mbirum nit addina la ñuy woo, te ñëpp a yem ci yàlla. Ñëpp a yem ci yàlla jooju bu ñu ko waxee mooy kenn ñëpp bëgg lu baax, ki bëgg lu baax nag kum ca mën a doon ak morom ja amuñu différence. Kon lii bokk na ci li ñuy fàttali ko sëñ Massamba, ndax kër boo ko xasee yor Woote fa ñëpp ñëw, ñu lal seeni basang, ñu togg, woote, ñu lekk. Ngay dégg allahu akbar, ñu naan ndax nodd la ak du nodd, ñii di julli, ñii duñ julli, ñii di julli te amuñu njàpp. Ci bisub màggalug Daaru Karim, wala góor ak jigéen di fa jaxasoo, ñu dajaloo di taggante, lépp lu araamoon ñu dajale ko foofa. Loola kenn ku nekk war nga ko taxaw ci sa kër. Taxawaayu sëñ Masamba ci sëñ Touba nga taxawee ko ci sa kër, loolu mooy màggal. Te màggal mooy wa man yu'azzim hurmatallahi fa huwa xayrun la. Mooy ku màggal te màggal Yàlla ni mu dayoo, loola mooy la gën. Ku màggal lu Yàlla màggal ca nam dayet, loolu mooy gën. Ndax sëñ Masamba kenn waru ko woteel bis di ca dox doxin woo xam ne ku fa ñëwul la nga fay gis mooy ak xumbaay képp, lekk naan, daje na maag diw, télé sàngam newoon na fa, waykat sàngam ñëwoon na fa, ministre sàngam ñëwoon na fa. Loola lépp amul solo. Addina bi ndiir su néew lañ fiy toog te dañ fiy jógee. Te bu nu fi toogee, li ñu fi war nañ ci fàggu. Fàggu ko nag mooy nañ fexe ba sunu bis bu mu nu raw, sunu waxtu bu mu nu raw, sunu minute bu mu nu raw. Leneen lu ñu leen fàttaliku lu dul loolu amalul sëñ Masamba njariñ, amalu na njariñ. Geneen kërit walaabal na ci lii may wax. Kenn ku nekk lam nekkoon nañ la cay fàttaliku, ndax mooy jariñ ka tëdd. Alal ji ñu dajaleeg tànt bu rafet ak ministre bu ñëw ak président bu ñëw ak waykat bu ñëw, ñoom ñëpp a ci yem. Lu ñu bari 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 it, na nga xam ne bu dul mbooloo mi li sëñ Masamba nekkoon nag, mbooloom seytaane la, te seytaane amul ci sëñ Masamba buntu. Ñun ñi nekk ci bitim réew it nañuy def loolu. Màggal ku mënta dem teewe ji ko ca Sénégal it, na nga xam ne Yàlla mi nga xam ne koo màggal mu xam ko, koo ñaanal mu nangu ko, mi ngi fépp. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon xam naa incha Allah ci kanam tuuti nag danañ ñëw ci ki nga xam ne moom lañ ko dara jaale, muy taalibeem bu mag boo xam ne ñoom it bëgg nañ cee def aw waxtaan. Moo tax kon ci kanam tuuti seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatif fu Seexul Xadim, di taalibe sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëriñ Mbacke moom maam soxna loo jot Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéey sëñ Tuubaa, te sopp Seex Abdou Lahad di ko roy ci dëgg. In nuridu inal islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.